Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bëgg a ñëw ak yéen spécialement seen actualité africaine ak seen actualité géopolitique mondiale, waaye balaa ma ko tàmbali, dama bëggoon laal tuuti ci actualité politique bu réewum Sénégal. Man de, communication bii nga xam ne ñii nga xam ne ñoom la fal bees, ñuy la coalition Diomaye, te son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite ko, kii di Ousmane Sonko nekk sa njiitu jëwrin, pour man seen communication des na, parce que dafa may polémique yi nga xam ne dafay enflé ci réew mi, ñuy xaar ba mbir mi jéggi dayo, ñu si doog indi ay réponse. Ndaxte tey gis naa ministre bii nga xam ne mooy Serigne Gueye Diop, te ñu tuumal ko ne ci cabinet ay membre de sa famille da caa bëri. Gis publier na benn liste bi nga xam ne lépp li nga xam ne ay ñu may collaborateur am ñu nekk fa ay conseiller technique, fësal nañ leen, te kenn gisu si lii nga xam ne mooy dafay niroog membre de sa famille. Kon loolu question de communication la, mooy maanaam dafa may polémique yi nga xam ne buy commencé di enfler, bul xaar ba mbir mi yegg ci yenn niveau yi nga xam dafay jéggi dayoo ngay commencé indi joyanti. Communication bi dafa war a nekk pro-réactive, mooy maanaam bu fekkee ne am na li nga xam ne dañ koy ruumadaat, muy commencé jóg, balaa presse bi di ko jël di ko amplifier, parce que da ngeen am benn presse bi nga xam ne mën nañ leen jàppee comme seen i noon, comme seen i opposant, parce que ñoom bi ngeen toogee ba léegi gis nañ ne lii nga xam ne ñoom accointance yi nga xam ne moom la doon am ak ancien régime bi, loolu xam nañ ne day dakk. Te comme xam nañ ne si ku seen poste ngeen di laal, mooy maanaam seen teraanga ngeen di laal, il va sans dire que ne attaques yi nga xam ne dañ koy amal ak yéen dafay nekk ay attaques yu virulentes. Te waxoon naa leen ne leen état de grâce du am pour Diomaye ak Sonko. Loolu waxoon naa ko avant ñu leen di fal. Te boo leen xoolee, état de grâce amul, parce que un mois avant, un mois, sa première semaine rek critique yi commencé na. 90 jours, mu mel ni ñoom ñu ngi ci presque 2 ans, 3 ans ci nguur gi, te ñu ngi doog a def juste 100 jours. Loolu day wax lan? Dafay soxla aussi benn communication bi nga xam ne communication bu direct la, communication bu vivante la, bi nga xam ne du may temps opposants yi lii nga xam ne ñoom dañuy toog di togg wala def ay mbir yi nga xam ne dafay gàllankoor wala dafay gàqal seen liggéey. Parce que ñun lii nga xam ne moom la ñuy faral di gis, muy nekk li nga xam ne yéenay toog di seetaan ba yëf yi egg fi nga xam ne waru foon yegg. Boobaa de balaa ngeen di joyanti, joyanti bi du amati chance, du amati poids, parce que day fekk ne le mal est déjà fait. Lii nga xam ne askan bi ñu ngi koy gis, te loolu nag, loolu dafay laaj communication bi nga xam ne communication bu direct la, bi nga xam ne daal du may battement di tiko tak. Ba leen déggee mbir bi nga xam ne daal gis ngeen ne lii day commencé dem, bu leen xaar ba yëf yi enflé ba toll ni ballon, ngeen di doog a ñëw ne da ngeen di indi ay démenti wala ay kaddu joyanti. Communication bi daal, man ni ngeen ko jëlee daal, d'accord ma si. Du ma expert en communication, waaye Yàlla may na ma ci tuuti. Ni ngeen koy defee daal, pour man war ngeen ko joyanti, ngeen ay nit yi nga xam ne buñ du ñu xaar ba ay polémique bi enflé, ba presse bi jël amplifier mbir mi, ba nga xam ne askan bi yëpp dañuy nekk ci jiixi jaaxa, ci doute, yéen ngeen di doog a réagir. Lii moo nekkoon sama gis-gis ci communication bi nga xam ne ñii ko ŋànk, nekk présidence, nekk porte-parole du gouvernement. Kii nga xam ne sax mooy ministre Moustapha Sarré sax, kenn déggatu ko, kenn gisatu ko, te loolu du yoon. Moo nekk porte-parole du gouvernement depuis premier conseil des ministres ba léegi laa gëj a dégg ku ñuy wax Moustapha Sarré, te nee nañ moom mooy porte-parole du gouvernement. Loolu moom jaadul, du yoon. Communication bi dafa war a active, communication bi dafa war a direct, dafa war a nekk li nga xam ne selon les circonstances et les événements ngeen joyanti. Ñoo nag ci actualité africaine de actualité africaine bi nag, dama koy jagleel ku ñuy wax Youssou Design. Am na habitude di ma tage. Youssou Design, dama bëgg nga comprendre benn mbir. Man su may def actualité, dafa am ay angle d'analyse yi nga xam ne man ci laay sukkandiku pour mu leen di leen defal actualité. Amul leen li nga xam ne xibaar la bi nga xam ne dafay am ci àdduna bi, man ma leen koy nëbb. Dafa fekk ne man kot man maay liggéey, wax naa leen ko, te lii may def nii nekkul sama liggéey. Sama temps libre laay jël. Su ma wàccee liggéey, su ma xëyee liggéey ba lijjanti li ma war a lijjanti yëpp, ba ñëw sama kër, comme nii nii ngeen gis ma, ma toog sama kër, ci laay commencé di leen éplucher lii nga xam ne mooy actualité bi. Te damay def lu ñuy wax tri, ndaxte flux d'information yi bëri na trop te mënuma ko def ci benn vidéo. Loolu moo tax sax léegi may jël décision di jël yëf yi di ko yaatal ci YouTube bi, tax foofu dina am temps. Dafa am ay li ñi nga xam ne ñooy waa AES, rawatina réewum Assimi Goïta bu Mali. Ñoom démb Dañoo am benn ndam lu rëy ci lii nga xam ne moom mooy benn dëkk bi ñuy wax Inafarka, ba ngi nekk à 40 kilomètres de frontière Algérie. Dëkk boobu noonu, ñoom toog nañ presque 10 ans mënuñu faa teg seen tànk, mooy maanaam amuñu woon contrôle ci dëkk boobu noonu. Ginnaaw bi nga xamee ne jël nañ Kidal, ñoom démb armée FAMA yi jël nañ lii nga xam ne mooy Inafarka, nekk dëkk bi nga xam ne à 40 kilomètres frontière algérienne la. Foofu nag, c'était le terreau de tous les trafics, mooy maanaam trafic de drogue, trafic bétail, lépp li nga xam ne daal rebelle yeeg djihadistes dañ ko doon dundee, dañ ko doon amal foofu noonu en toute impunité. Démb FAMA yi dugg nañ fa. Waaye dafa am benn mbir bi nga xam ne Youssou Design moom laa la bëgg a expliquer nga comprendre. Xeexum terrorisme dafa wuuteeg xeexum guerre yi comme Russie ak Ukraine. Russie ak Ukraine, ñaari armée ñooy jàkkaarloo, ku nekk xam sa morom fu mu nekk, ban position la nekk. Da ngeen di guerre ba yow nga déjati sa morom, nga ñëw nangu position, nga samp fa sa drapeau. Waaye xeexum djihadiste melul noonu. Xeexum djihadiste guerre asymétrique la. Ki ngay jàmmarloo di terroriste bi wala djihadiste bi, yow kooku xamuloo ko. Kooku lii nga xam ne moom mooy spécialité am, escarmouche la, mooy maanaam embuscade la, mooy maanaam guet-apens la. Moom mooy seen modus operandi. Amul benn terroriste bi nga xam ne dafay jàkkaarloog armée. Benn yoon la groupe terroriste am lu ñuy wax xalifa, te groupe terroriste boobu noonu État islamique woon, mu amee ko si fi ñuy wax Syrie, te fa ñuy wax Raqqa, nga xam ne ay Sénégalais, ay Français, ay Anglais, ay Américains, adduna bi yëpp a demoon wuy ci leen ci seen jihadiste bi, jihad bii nga xam ne dañ ko woote woon. Ñoom ñu amoon frontière entre fu ñuy wax Mossoul ak Raqqa, ñuy contrôler territoire boobu noonu yëpp, di gérer ay puits de pétrole, di gérer ay trafic, di gérer ay commerce, am xaalis bu dul jeex, ndaxte pétrole yi nekkoon ci zone boobu noonu yëpp ak cimenterie Lafarge, ñoom ñoo ko doon contrôler, di fa am ay xaalis yi nga xam ne mën nañ jënd ay ngànnaay, mën nañ jënd ay blindé, mën nañ jënd ay lii nga xam ne mooy recruter ay nit. Ci lañ doon fayee. Boo bëggee ñëw seen jihaad, ñoo lay jox billet avion, ñoo lay indi, ñoo lay jox lépp. Soo paree nag nga nekk seen jihadiste bi nga xam ne mën nga leen defal attentat fu leen neex ci àdduna bi. Mais en dehors de loolu, muy Al-Qaïda, muy JNIM, ñoom ñëpp seen modus operandi guerre asymétrique la. Te démb bi nga xamee ne FAMA yi ñu ngi dugg fii nga xam ne moom mooy Inafarka boobu ma lay wax, amuloon xeex ki daal, amul xeex. Maanaam FAMA yi bu ñu defee colonne de blindé di utali jihadistes yi, jihadistes yi lu leen xaar pour jàmmaarloog ñoom. Jeex naa leen ne jihadistes yi seen modus operandi guet-apens la, embuscade la, surprise la. Ñoom noonu lañ mus di xeexee, xaar ba 5 heures du matin. Ñoom bu ñu jógee ci loolu, ils vivent comme des rats, mooy maanaam ñoom ils se terrent dans des cavernes ak des ay trous ay fépp fi nga xam ne daal drone du leen gis wala ay nit du leen gis, fa la ñuy dugg. Suñu paree ñu génnaat def seen ñaawte fa la, bu ñu paree ñu jaxasoog askan bi. Loolu moo tax xeexum terrorisme nekk xeex bi nga xam ne xeex bu métti la. Démb FAMA yi jël nañ dëkk boobu ma lay wax, mais ci même bés bi, jihadistes yu JNIM yi rey nañ lu mat ay 25 civil ci beneen village bi nga xam ne ay béykat lañ fa fekk, faat leen faat yu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Loolu mooy li tax ñun ñuy wax. Dañoo ne wax ñu ne armée, nu ñu koy wax tey, malienne ak waa AES defuñuy résultat. Ñu ngi jàmmarloo, ñu ngi faat, waaye plus ñuy faat, plus exaction yi ak ñaawteef yi di gën a bëri. Mooy maanaam tey lii nga xam ne mooy violence terroriste bi dafa gën a bëri ci fii nga xam ne mooy AES, muy Burkina, muy Niger. Te lii nga xam ne la ciy ngàllu mooy maanaam lii nga xam ne ñoom dañ koy def propagande ak leneen li nga xam ne dafay am aussi, ñu bëgg a tënk maanaam société bi yëpp ne léegi ñoom lii rek mooy objectif bi. Moo taxoon mën na leen bu fekkee ne ñoom dañoo bëgg jël comme chef leitmotiv li tax ñu téye nguur gi mooy maanaam sécurité, du ñu mës a jóge ci nguur gi. Te boo leen ñëwee ci réewum Burkina Faso, lieutenant colonel Yves Didier dañ koo fekk, soldat la, nekk gradé, nekk instructeur, waroon dem mission, dañ koo fekk këram ci camp militaire bi mu dëkk, ay homme armé ñoo ko jàpp tëj ko. Lii mooy le revers de la médaille, mooy maanaam li nga xam ne doo leen ko gis te kenn du leen ko wax. Maanaam ci propagande bi nga xam ne waa AES dañ koy am di wax ne ñu ngi faat ay terroristes, ci beneen wàll bi aussi ñoom ñu ngi profité ci loolu pour maîtriser, pour gën a ñogal seen pouvoir, pour tënk activistes yi, politique yi. Loolu nag man laa ne loolu mooy lii nga xam ne mooy li tubaab bi di wax l'occasion fait le larron. Ñoom dañoo am occasion bi nga xam ne tee nañ ci benn mbir bi nga xam ne ndaw yi ànd nañ ci. Léegi nag pour mun di continuer di guuxal ndaw yi, loolu noonu moo tax ba ñuy masquer lu bëri, mais amul lenn li nga xam ne contre la wala bañ la. Dafa am ay mbir yi nga xam ne maanaam da ngay xool ne Analyse ban angle nga bëgg analyser violence terroriste bi wàññeekuwul AS, même bu fekkee ne ñoom ñu ngi def ay résultats, même bu fekkee ne ñu ngi récupérer ay territoires, loolu du lii nga xam ne mooy changer la donne par rapport ak ñoom combat bi nga xam ne dañ koy mëne, ndaxte combat boobu noonu, pour nga gagner ko, day fekk violence jeex, te violence bi xaajul bay jeex. Li la leen bëggoon indil, di leen jox dig daje pour si kanamee pour seen actualité géopolitique mondiale.